De patrimoine ak Diomaye dañu war, Madiambal Diagne ma ko wax ne dañu war a wax askan wi lu ñu amee ñoom, li ñu yor.
Du laaj ma ci Sonko.
Nga bañ la laaj ci Madiambal.
Waaw, man sa waay, yow du man dooma waaye di lool, du ma ko nangu sax.
Wax ci Madiambal waaye.
Du ma ko def. Yow mënoo maa waaye di loo, du ma xeex li may xeex baag si fii, xale bu ndaw toog di ma laaj loo xam ne sa waay bu Sénégalais yëpp defoon noonu man di bañ a sëgg ci loo xam ne da leen di tardel, ñoo xam ne bu seeni pexe juboon tey heure bii président Ousmane Sonko mi ngi ci bàmmeel, may toog am lu may wax ci ñoom. Bu ma ko fi nammee def, Yàlla na ma fi Yàlla jële tey. Man du ma toog di wax ci koo xam ne wóor na ma ne président Ousmane Sonko gis ko gis sa butit yi nga yemale, ma toog fii nga naan ma ay laajte te bu ma ko laajaat ñu dem.
Nangul naa la ko.
Amul solo.
D'accord. Déclaration de politique générale daf ko war a def. Nee na ci mbedd mi la koy defee.
Mbedd mi nga mbedd mi mooy fan?
Parce que assemblée
Non, mais mbedd mi.
Ah oui, assemblée nationale.
Assemblée.
Sonko dafay mel ni ku nawloo l'assemblée nationale.
Sonko moo gën a nawloo leen, moo tax mu ne leen.
Waaw.
Suñu assemblée bi dafa am lu fi am loo xam ne Macky Sall moo ko fi def, na ko nit ñi di xam ba noppi dem ba ko fi. Gis nga suñu article yi ak suñu constitution bi, Sonko moo ko gën a gëm ci réew mi.
D'accord.
Waaye gis nga ni ñu bafoué woon ay droit am. Macky Sall noonu la ni mu defoon Sonko, noonu la dugg ci suñu constitution bi, lu ci nekk mu xar ko ñaar.
D'accord.
Macky Sall dem na ba premier ministre nee na leen amatul droit ci kayit yi la dem de. Li may wax ni ay nit ñi laa dama leen koy tekkil. Nga xam ne fi mu ne assemblée nationale reconnaître ba nii may wax ak yow premier ministre du Sénégal, kan moo ko def?
Macky Sall.
Du Sonko. Macky Sall moo def lu ko neex dem ba ko fi. Boo ko dafa jàpp ne mi ngi defaral boppam, moo tax mu def ko.
Ok.
Te lii kum ne Macky Sall la ko def nga war koo gëm. Xam nga lu tax? Macky Sall Sénégal amul lu mu fi defut ñaar. Macky xar na réew mi ñaar. Léegi nag Sonko tey gëm assemblée nationale ak bëgg a tegaat ci réew mi muy réewum droit, moo tax mu ne leen waxtaan leen seen biir. Li nga wax mbedd mi nag du mbedd mi. Xam nga loolu mooy lan? Mooy peuple bi.
Mais Macky ban intérêt la ci amoon vu que day dem wala dafa bëggoon def troisième mandat?
Booba Macky dafa ragaloon ci poste premier ministre.
Ok.
Macky xam nga bëggul ku koy wuutu. Ba pare booba Amadou Ba mi ngi fi, xam na ne mi ngi def déclaration de nu mu tuddati?
Politique générale.
Politique générale bii may def man Amadou Ba. Donte xam naa ne constitution bi reconnaître lu ma, waaye naa dem rek.
D'accord.
Sa waay kooku gëm nga ne ab patriote la? Déedéet. Patriote dëgg mooy mu wóor na la ne suñu constitution bi lii la wax, nga liir ko ba xam texte yi nga. Waaw, moo tax Sonko mooy ab patriote. Loolu neexut a weddi. Léegi nag assemblée nationale bi dafa am lu ñu bëgg, mais Sonko du leen ko may.
Mooy lan?
Wut ay taasukat, wut ay ñoo xam ne sëñ bi ña nga bu doon réew mu normal lañ nekk sax waruñoo doon ay député.
Ok.
Ñu jàkkaarloo ku mel ni président Ousmane Sonko di xasante ak dàgg sante. Sonko man bis bu defee loolu, barke Serigne Saliou Mbacke, ma xam ne du ma ne xam nga naan ay war na Sénégal yeeg ay kii, ma xam ne.
Li nga yaakaaroon ci moom nekk.
Non, bu ma wax loolu de.
Ah.
Lu ma yaakaaroon lu nekkut.
Loo bëgg a wax?
Non, bul ma wax loolu.
Loo bëgg a wax?
Ci lan?
Sonko.
Lu ma yaakaaroon ne yéen li tax yéen ku ci am xar màtt sax nga taxaw ne sama waxuñu woon lii. Non, bu ma dugal ci yooyu de.
Non, mais parce que dama cee bëgg a ñëw.
Non, dama non.
Dama cee bëgg a ñëw rek.
Non, foo ñëw bu taxaw di non. Li ngay Non, mais Non, kenn wax, bàyyi leen.
Non, allez-y, allez-y. Allez-y, eggale, yow waxoo loolu quoi. Am na ñu koy wax quand
Non, bàyyi leen bu ngeen taxawee ci ñaari mbedd.
Li ñu yaakaar.
Te sax xam nga ma wax la benn mbir.
Allez-y, waaw.
Am na ñoo xam ne ci APR lañ bokk, dañu ñëw fekk ci biir manifestation wala ñu fekk ci biir ambulant yi taxaw, ci Macky lañ bokk de, naan Sonko waxoo ñu woon li. Yow foofu nga ma bëgg a dugal. Dama la loolu dama bëgg a wax ne la président Ousmane Sonko ñun xam nañ lépp.
Ci Macky lañ bokk.
Waaw, day taw rek ñu daw filmer. Jomaay waxoo ñu woon li, te Jomaay waxut.
Te kon ñu ay nitu Jomaay.
Déedéet, Jomaay waxu leen dara. Ñoom bi Jomaay di woote sax ñoom dama la bëgg a wax na la président Ousmane Sonko nit ku mat la. Dem ba ci assemblée bi fii ay question yoo xam ne sëñ bi ay yaane woon lii ak ay defoo lii, ñuy werante ak a werante, réew mi passé na foofu. Te nag moo ko benn affaire, président Ousmane Sonko coow lee fi nekk nii, mais barke Seydina Mohamed ñii di wax ñi ñëpp kum ci jàkkaar lool bu nee la demal fee nga gaanawaay, xam nga gaanawaay.
Waaw.
Nga dem nga gaanawaay. Yomb naa nag toog jàkkaarloog ay caméra di ko wax lu ñaaw, Loolu yomb na. Waaye billaahi wallaahi tallaahi, ku ci daje woon ak moom di nga tal leneen. Gis nga DJ, man damaa nekk nit koo xam ne Yàlla dafa am lu may wan ci nit. Te li ma gis ci waa ji, gëm naa ne moo tax ñun duñ forcer kenn, puisque sénégalais yi nee nañ waaw ba pare.
Dëgg la.
Te ñi Yàlla raxas seeni xol def leen ay nit ñu baax, wóor na ma ne bëgg nañ président Ousmane Sonko. Waaye lu Yàlla amul, yonent bi amu ko, Sonko du ko am. Sonko ñëpp duñ ko bëgg, loolu mënta ne, loolu sax taxul ñu toog fi. Waaye nag nit ki loo ko bañ bañ, xamal ne kii jàmbaar la. Lu waykat bi waxoon dana ñoom seen biiri xol, Youssou Ndour ko waxoon de.
Fu ñu nekk nangul na jàmbaar la.
Ragal ragal.
Ragal féete pexe jeex.
Kii du melomaan waay. Ñu te DJ la day animé. Fu ñu bëgg mu décortiquer ma kii bi, ma tojal ko affaire bi ak ci DJ.
Ah, ñoom fu ñu nekk seen biir xol nangu Xam nañ ne jàmbaar nga.
Xam nañ ne jàmbaar nga. Waaw, ba pare ca biir waye ma nga naan sa gis-gis ak sama gis-gis mën naa wuute.
Waaye
Waaye wuute gis-gis warul tax ba ñu bañante.
Da ngay dégg loolu.
Waaye yow, dama laa bëgg a wax ne la ñun war nañ songu politique bi, mais warul tax ñu doon ay noon. Wuutee gis-gis warul tax ba ñu bañante. Waaye dafa am beneen way wu mboyaat woo xam ne wax ko dafa jot. Youssou Ndour moomu.
Mooy.
Dane maag sama doom, sama doom war ci mbaam.
Waaw, man may teete mbaam.
Nee na moom muy teete mbaam. Ñu biñ jaaree ci pencu mi, lu leen waa pencu mi wax?
Xale bi moo ñàkk tegg.
Daal ne góor gi moo ñàkk yërmande. Daal ne sama doom.
Benn ngoog déglu.
Waa léegi tey nañ waxtaan foofu nag, benn mbir dafa am, nañ wax, nañ ko teg foofu. Léegi Sénégal kon tey jii, bu fekkente ne lépp loo def muy yow ak sa papa, sa papa bu waree mbaam mi, ñu ne sa papa dafa Doom ji bu waree mbaam mi, Waa léegi Sénégal kon lan lañ war a def?
ñàkk yërmande. ñu ne nga ñàkk teggin.
Noo def ñu wax.
Pat.
Man sama mata najaa. Jërëjëf. Yonent bi ko moo ko waxoon, nee na ku noppi mucc. Te jamono jooju ci lañ toll. Moo tax kon képp kuy wax, jàpp nga ne li ngay wax nii am na fu mu tàmbalee, waaye bul jàpp ne li ngay wax nii amul fu mu yam. Ci lan? À chaque fois mën ngaa wax loo xam ne wóor na la ne ku la bettoon na la lii nga wax nangam ak nangam, yow amoo dalil boo koy layale. Te fi mu ne léegi wëral plateau télé yi, ñëpp a ngi wax. Di li ñu wax lu mu xeex nañ ba am indépendance. Bi ñu amee indépendance depuis 1960 ak léegi, xam nga ñaata fan la? Ñu ngi doog a dugg ci 100 fan yi, ndax dañ ñoo notoon, amuñ woon. Ah, léegi la neex, ku neex nga tijji sa télé di attaqué di wax, mi ngi doog am. Léegi la neex bu nit defee lii.